Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sangu-sangu yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi tax nu tal ko. Ñu ngi nuyu mbooleem internet yi nga xam ne yëpp ñoo baaxoo di saan suñu télévision Kourel Vision ci émission bu am solo bii di Teraangay Sëriñ bi. Suñu waxee Teraangay Sëriñ bi nag, am nañu gan, waaye gan gu màgg, waaye gan gu tedd, macha Allah, mu nekk koo xam ni kenn dootu ko présenté kenn, réew mi xam nañu ko, di Sëriñ Alassane Sylla, góor Yàlla. Dañu koy bàyyi mu nuyoo téléspectateurs yi, incha allahu rabbi, bu noppee ñu daal di tàbbi nag ci waxtaan wu am solo bi nga xam ni moom la ñu fas yéenee seq ak moom, incha allahu rabbi. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu daan ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi, këri diine yëpp. Di am mbégte ak kontaante bu baax ci déplacement bi nga xam ne waa Kourel Vision am nañ ko, ñëw seet si ñu fii ci Bargny ngir am ak ñoom ay waxtaan. Nuyu sëñ Abdou Jenn mi bu baax a baax ak sëñ Moustapha Diagne.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Alassane Sylla, góor Yàlla, Sylla Saate, ni ma ko déggee gaañe di ko faral di waxee. Ñu ñëw fii nag tey nag ci Bargny, ñu fas yéene seex ay waxtaan yu am solo. Comme ni ma ko waxee rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Xaadim Rasul, mu yàgg fi loolu tam ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi ak képp koo xam ne rek da ngaa sol sa dàll te lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Sëriñ bi, xam naa tey fi may tàmbalee ci sama waxtaan, dama koy tàmbalee ci actualité, ci li nga xam ne jamono ji moom moo xew. Sëriñ bi, dee gi bari lool ak lakk gi nekk loo xam ni lu lëmb réew mi la. Ñu ngi dégg rek information démb rek fële ca Tivaouane, 11 nit yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc liggéey. Ndax loolu sëriñ si am nañ ci ak jàngat tuuti?
Waaw kay sëñ Abdou, mu mel ni li nga ubbee jotaay bi am na solo lool. Ndax jamono ji moom dafa lëndëm, rawatina fii suñu réew mii di Sénégal. Njaboot yi jaaxle nañ, ñëpp jaaxle nañ. Comme ni nga ko waxee ci dee yu ñaaw yi am ak dee yu gaaw yi am. Ndax it dee nag mbirum Yàlla la. Fa isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Ab bi moom bu jotee, amul romb, amul wàññi, amul yokk.
Dëgg la.
Waaye nag am na ay sabab yoo xam ne ak ay mbir yoo xam ne warees na koo di maytandiku ngir maanaa mën a invité yenn yi.
Dëgg la.
Ñu ngi jaale bu baax ñooñu nga xam ne 11 xale yooyu ma dégg ñu ne ñoo génne àdduna fële ca Tiwaawan.
Ci Tiwaawan, ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh.
Ñi koy jaale seen famille bu baax.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jox leen xolub muñ, wutal leen it lu gën la fi jógee. Mu nekk mbir mu baree baree bari xew ci jamono.
Dëgg la.
Ndeysaan, ci fan yi rek gis nga soxna soos ñu rey fa moom it, soxna ki ne moomu.
Soxna Kiné ci Pikine.
Jamono jooju jee di jàll yi, déggoon nga soxna soos nekkoon Caaroy te doon liggéey ci mbiru kii ku ñu reyoon moom it, ak kii ñu rey jàmm gën, ak ndeysaan Njaay moomu nekkoon TFM.
TFM.
Ñu koy jaale waa TFM, di ko jaale waa àdduna si yëpp, moom tawat di ko tëraloon ba faat ko. Yooyu nekk ay mbir yoo xam ne yu mat a taxaw seetlu la. Loolu nag sëriñ si am nañ ci responsabilité bu rëy. Sëriñ si am nañ ci responsabilité bu rëy.
Muy sëriñ si nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu lasraar.
Muy sëriñ si yëngu ci wàllu lasraar ak sëriñ si nga xam ne ay sayxu lañ yoo xam ne dañoo jiite ay mbooloo nekk ci barab.
Mbooloo. Dëgg la.
Ndax sunu borom subhaanahu wa taala bu mu ne inni jaahilun fil ardi xalifa, maanaam damaa jël doomu aadama def ko muy sama kuutaay ci kaw suuf. Kon lépp lu am ci kaw suuf rek doomu aadama yi ñoo ko war a lijjanti, ñoo ko war a régler.
Dëgg la.
Ndax nit ki moom bu la jëlee wuutal la ci barab rek, maanaam sayt na la ba xam ne war ngaa mate li nga xam na ni yow wa ci sa bopp fii mu la teg mate nga ko sëkk, moo tax mu ne la wuutuma ci sama kër gi, ma dem te ñëw.
Dëgg la.
Kër ga nag bu ñu la fa wuutalee jox la jumtuwaay yëpp, war ngaa fexe ba dara du fa manqué, wa ilaa lépp lu fa manqué it nga xam ne ci yow la. Kon adduna bi lépp lu fi am rek doomu aadama yi ñoo ko war a lijjanti, rawatina ñi ñu tudde ay sëriñ fii ci Sénégal.
Dëgg la.
Am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy. Léegi nag maanaam responsabilité bi nga xam ne sëriñ si dañ ko am, muy sëriñ yi nga xamante ne bi ay nitu diine lañ, di ay kilifa yu baax. Responsabilité biñ ci am mooy xool naka lañ war a doxalewaat seen diggante ak seen ay taalibe,
Dëgg la.
naka la ñuy doxalee seen diggante ak seen ay taalibe. Ndax am na ci ñoo xam ne fii mu tend bii lijjantiwuñ seeni taalibe dara lu dul ne Liñ leen di li ñuy doyee ñoom seeni taalibe rek la ñuy lijjanti ci ñoom.
Joxe addiya.
Waaw, ñëw joxe siyaara, joxe addiya, daal di dem.
Daal di dem.
Te loolu taxul ñuy topp ab sëriñ. Loolu taxuti ñu ànd ak ab sëriñ.
Kon sëriñ war na ñaari fan ñett yu nekk mu nemmee ko ab taalibeem ci lu mu ne.
Maanaam war naa nemmi ko ab taalibeem, waaye war naa mën a fexe ba yar ab taalibeem ci Yàlla. Ba nga xam ne taalibeem bi fu mu mën a nekk ci àddina, du jëf-jëf joo xam ne dafa safaanoog li Yàlla bëgg. Du jëf mukk lenn loo xamante ni bii lu ñaaw la.
Dëgg la.
Ndax xam nga yëkkati paaka fekk sa moroom doomu aadama nga jam ko ko. Loolu lu ñaaw la.
Sëriñ bi, maa ngi dégg sax ñuy wax ne ndax gaa ñi nekku danoo ànd ak seytaane.
Waaw, loolu am na ci. Moo tax ma ne la am na ci loo xam ne sëriñ si nga xam dañuy yaree ñoo ci am responsabilité. Am na ci loo xam ne sëriñ si nga xam ne dañoo nekk ci internet bi. Ñu leen di wooy ay sëriñu ñaankat. Ñooñu moom lépp ci li yàqu sax ñoom ñoo ko yàq.
Muy secret yi ñuy joxe ci internet bi.
Lépp ci li yàqu ci jamono ji si Sénégal, li ëpp ci li am ci ay problème ak ay dee ñaaw, sëriñ soos bokk nañ ci. Ndax maanaam da ngay ndax maanaam da ngay nekk ci internet yow, nekk ab sëriñ.
Lu waral loolu?
Jël ab secret boo xam ne ab xaatim boo xam ne yow ci sa jëmmi bopp, xaatim bi nga joxe xam nga ni baaxul.
Te moom mi koy joxe day xam ni baaxut.
Te xam ne baaxul. Am na ci ñoo xam ne sax ñàkk maanaam xamuñ, am na ci ñoo xam ne nañ leen ko joxee ay commentaire rek. Da ngay ñëw ma photocopier benn xaatim jox la ko. Man mi la ko jox xaw ma ko, leeru ma. Yow mi ñu ko jox it xamoo ko, leeru la. Nga attana toog ci ab télé, publier ko daan ne lii ku ko bind sangoo ko da nga am nangam, wala ku ko bind takk ko da nga am nangam. Te fekk ne xaatim boobu nga joxe xaatim bu bon la boo xam ne dafa damm. Normalu. Nga jël ko jox ko nit mu takk ko. Nit kooku ko takk fi mu toll nii mën naa dem ba yëkkati jaasi sax rey baayam wala mu rey yaayam te du ko tay, fekk lim takk moom moo ko xabtal ci loola.
Moo ko xabtal ci loolu.
Te moom mi ko takk lu baax la ci jublu woon. Fekk maanaam ki ko ko jox ñàkk gee maîtriser moo tax mu indil ko loraange googa. Fi mu toll nii bari na nit kuy jël paaka rey nit wala mu jël jaasi rey nit Te du ko tey.
te du ko tey.
Parce que am na rey yoo xam ne soo ko xoolee ak lañ lay wax conséquences yi ñu lay wax ne la moo ko indi. Da ngay xam ne lii sëñ mënut a indi lii.
Di nga gis ku jël secret joxe ko pare tee ndey ji.
Bari na ci nag, ndax li ko waral mooy sëriñ su bari nga xam dañoo yor secret yu wér yi, duñ ko publier ci internet.
Dëgg la.
Secret bu wér kenn du ko yor di ko Sëñ Fallu Mbàkke dafa mës a wax wax ju am solo. Daa am ku ñëw di ko laaj ab secret. Sëñ Fallu ne ko bindal ma baatu secret. Mu bind secret. Mu ne ko jëlal arab masque yi ci suuf yëpp nga masque ko ci kaw. Kooku jël masque yi ci suuf yëpp masque ko ci kaw. Mu ne ko liir ko, mu ne ko sàkkara. Mu ne ko xam nga luy sàkkara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax lu ñuy nëbbu la wala lu ñuy wane la?
Lu ñuy nëbbu la de.
Mu ne ko lu ñuy nëbbu la. Mu ne ko secret nag noonu la demee. Sirru mooy li nëbbu. Saa yu feeñee sarru la, aw ay lay jur.
Ah.
Waaw, saa yu feeñee rek aw ay lay jur.
Waaw, damay gis sax léeg-léeg nga gis ko dugg ci biir TikTok bi daan ne ñaan sàngam de boo ko defee da ngay bari alal, ñu xool ne ki koy joxe sama bariwul alal.
Waaw, loolu rek fi mu doon nit ñi war nañ cee yeewu.
Waaw.
Ndax moom mi toog naan la boo bindee lii li xam nga bu dee Alxuraan. Ñu ne la bindal suratu Waqi'a wala bindal suratu Sarhi, def ko nangam. Loolu mënees na koo nangu.
Dëgg la.
Ndax Alxuraan moom, maanaam li wa nunazzilu mina Alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahma, amul lenn lu mënut.
Dëgg la.
Waaye li mat a maytandiku mooy ay xaatim ak ay turu jinne. Maanaam jël aw turu jinne, moo xam ab talzam la boo xam ne dañ koo tëgg, wala xaatim boo xam ne niñ ko dugalee normal nga publier ko jox ko ay nit, te yow mi ko def xam nga ne li nga def baaxul. Léegi nag am na ci sëriñ si ñoo xam ne liñ lay jox dañ koy dagg. Bu dee turu jinne dañ koy dagg, bu dee turu talzam dañ koy dagg, bu dee turu Yàlla woo war a liggéey tamit na mu war a mate du ko mate.
Du ko mate.
Léegi nag ñu jox la ko ngir yow di ko essayer ci yow, ndax ñoom amuñu fitu liggéey ko. Léegi nag su ko defee bu ñu koy essayer ci yow, yow ci sa jëmmi bopp yow it bu fekkente ni bi maanaam amoo ak matu maanaam gëstu li nga war a gëstu, mën na laa indi loraange yow sëriñ bi. Ndax bis bi seen gis sëriñ yoo xam ne ci ay jafe-jafe lañ dëkk lañ nekk.
Dëgg la de.
Ci ay problème lañ nekk.
Dëgg la.
Ndax xam nga jafe-jafe ak problème mënut a taxaw, mënut a passé. Nga taxaw ci digg média, taxaw ci digg internet bi ñëpp di la déglu, nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ko ci sa moroomu jullit. Xam nga loolu jafe-jafe la.
Dëgg la.
Jafe-jafe mënut a passé loolu.
Dëgg la.
Te fi mu toll nii bëri na ci sëriñ si ñoo xam ne ku ci génn ci internet rek lu ñaaw ngay yëkkati di ko teg ci sa morom.
Di ko teg ci sa moroom. Ñoom sëriñ si seen biir sax damay gis ne dañuy nekk ci internet bi mel ni ay adversaire u mbër yu war a bëri.
Ñoom sax maa dañ leen di wooy ay sëriñ waaye duñu ay sëriñ. Ay jabarkat a ci am. Ak ñu mel na ñooñu. Waaye ab sëriñ moom nekkul ab sëriñ am na ci nag. Waaye bëriwul ci seen biir. Am na ci ñu ma ci gis ñoo xam ne ay jikko yu rafet lañ yor.
Sëñ bi nag jaaxle woo ci léegi ku jóg rek ut sab appartement.
Waaw.
Yor kursu 100 mètres, teg say téere yu bari, ut bindkat ne da ngaa am bëkk néeg mu nekk ci buntu bi jële bindal. Sëñ bi dëkk baa ngi bëgg a toj ak sëriñ si de.
Moo tax nag loolu nag président de la république Macky Sall ñu ngi koy nuyu au passage. Loolu ku ci war a jël ay matuwaayam la, parce que réew mi moom la Yàlla dogal mu nekk ci boppam.
Dëgg la de.
Population bi tamit jël ci seen ay matuwaay. Ndax ñëw ci ab sëriñ rek mu laaj la 500 000 wala 1 million. Nga ne ko damaa bëgg a tukki, wala nga ne ko damaa bëgg nangam. Mu ne la jox ma 1 million, nga yëkkati 1 million jox ko. Te lam lay def la nga ko doon def loo dara amu ji, nga bàyyi ko noonu, loolu dafa yomb.
Dafa yomb lool.
Buñ doon def képp kuñ jox 1 million sax sant la dara nga def ko sottiwul, ñu indi la plainte yóbbu la police, te boo demee ñu defeere la. Ba pare maanaam lu mu gàtt gàtt nga tëdd fa 5 at. Boole ko travaux forcés. Bu soobee suñu borom léegi solution am ci sëriñ si.
Boo demee ba police tamit ñu laaj la yow kii li mu la doon defarloo ana li nga doon defar ndax mën nga ko am déet.
Waa nit ñi fi ñu doon ni àdduna lépp Àdduna lépp looy def am na seede léegi.
Ñu gëstu ba xam man nga.
Benn sëriñ mënu laa nax ci maa nax la nii rek mënatu na ne. Parce que fi mu doon nii nit ki nga toogal sax li muy wax ak yow mën nga ko enregistré.
Dëgg la.
Appel lépp ndax lépp léegi li ci réseaux sociaux yi lay doxee. Léegi nag maanaam bu fekkente ni bii liñ lay def loo xam nga nit li mu war a njëkk a nit li mu war a njëkk a nangu mooy jëmmi suñu borom moo fi nekk.
Dëgg la.
Di nangu ñaan yi. Yow sëriñ bi ñuy ñaanloo la ñuy gis ci yow ba ñaanloo la mooy taq wallaahi. Ragal Yàlla la ñuy séntu ci yow ak jege Yàlla tax ñu lay ñaanloo.
Dëgg la.
Léegi nag yow mii ñuy ñaanloo tamit war ngaa mën a fexe ba ki lay ñaanloo nga doxal àq ji dox sa diggante ak moom nga sàmmante ko. Ñaan googu yi lu mu laaj ngay def ko, waaye léegi li xew léegi li nga wax léegi li xew léegi. Da ngay ñëw ci ab sëriñ xaritoog moom di ko fréquenté wu ba mu yàgg rek nga doonub sëriñ. Wala nga nekk Wala nga nekk ab bëkk néegam muy defar ay produit am di la ko jox ngay jaay.
Jaaxle naa ci loolu de.
Nga jekki-jekki ber woote ak sëriñ.
Léegi sa affaire dafa am courrier sax.
Man sax gis naa ci ñoo xam ne àgg nañ ci léegi nag maanaam da nga ay wax yoo xam ne sax xam nga am na yoo xam ne du xam-xam. Am na yoo xam ne du xam-xam. Parce que fi mu toll nii maanaam science dafa am foo xam ne dafa àgg.
Science.
Dafa am foo xam ne dafa àgg. Am na loo xam ne kii wax ne ab sëriñ la di ko def. Am na produit yoo xam ne boo ko jëloon ci pharmacie bi mu def ko.
Waaw.
Parce que fi mu toll nii lu demee ne yokk maanaam may nit ki force. Am na ci yenn comprimé yoo xam ne boo ko demee fee ci sëriñ soo xam ne fee la ñuy dem ci pharmacie bi jënd ko dëbb ko def ko pour sunguf, boo ñëwee ñu jox la ko, boo ko naanee ci sens yi ngay nekk ngay yëg ci sa bopp yëgin boo xam ne day doy waar. Mais léegi.